Bismillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Wa radiyallahu an cheikh alxadimi qaada allahu maxtaara lahu. Mbokk yi, seen tomb yóbbalu koor, seen dongal daara di leen ko amalal, dellusiwaat na di ko indi ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam. Démb ñu ngi tolloon ci bis yi nga xam ne juróom-ñaari fan la yoo xam ne sëriñ bi mi ngi ko doon junju ca Masaalikul Jinaan, fa muy jàngalee faslun fi sawmi. Juróom-ñaari fan yooyu nee na mi ngi wëndeelu ci at mi, bu ci nekk sopp nan ku leen woor. Te démb ñu tàmbali woon ko, ñu fas yéene ko mottali insha allahu. Dafa wax ne wa ragabu fi sab'atil ayaami anil ula taduuru kulla aami. Sopp nanu juróom-ñaari fan yoo xam ne mi ngi wëndeelu ci at mi, saa yu ñëwee sopp nan ñu woor ko ndax bari na tuyaaba. Ñu jàngoon ci taa un li dil xijjati kazu rajabin jiimu muharramin wa yaa xuxsibi. Mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski, te mooy tolloog bi yawmu arafa. Yawmu arafa waxoon naa leen ci xadis ba, yonent ba nee na woon ku ko woor ñu jéggal la at ma nga nekk ak at mi ñëw. Naka noonu 27 ci weeru rajab, moom dem andi woon naa ci la ma ci doon andi ak la ca borom xam-xam yi wax. Naka noonu ñetti fani weeru tamxarit moom it ci la bokk. Naka noonu fukki fan ya, fukki fan ya mooy li ñu tuddee yawmu ashura. Waxoon naa ci la ma ci wax moom it ci wàllu la ca nekk ci tuyaaba, nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko daan woor. Waaye bisub juróom-ñeenteel bi, bisub juróom-ñeenteel ba, juróom-ñeenti fan ci weeru tamxarit it yéene woon na ko woor comme niñ ko jàngale woon démb. Naka noonu mu ne wa kahu dil qidati yah shaabana wa xaau dil xijjati xud bayaana. Nee na 25 fan ci weeru diggi moom it baax naa woor. Naka noonu 15 fan, fukkeelu fan ak juróom ci Shaabaan, weeru baraxlu wi, 15 fan ya mooy tombeek màggalu Daaru Muxti bu dee ci njabootuk sëñ bi. Naka noonu waxaa usil xijja ak juróom ñetteelu fanu dil xijja mooy weeru tabaski, juróom ñetteelu fan ba xut bayaana. Lii boo ko boolee day nekk juróom ñaari fan, ndax wax na juróom ñeenteelu fanu tabaski, wax na dégg nga rajab, kazu rajab, wax na ñetti fan yi tamxarit, wax na 25 fan ci weeru til qiyada, wax na 15 fan ci Shaabaan, dégg nga, wax na dégg nga 10 fan yi tamxarit. Ginnaaw ba waxee ñetti fan ya teg na ci 10 fan ya, nga boole ci juróom ñetti fan yi weeru tabaski ba léegi. Yooyu la wax ne fa kullu man fi sawmiha yaduumu fa sa yanaalu kulla ma yarumu. Ku ko baaxoo war lépp loo bëgg da nga ko am. Am na weer yoo xam ne sax dafa wax ne moom jëmmi weer yëpp lañ bëgg ko ko woor, loolu la ñu tuddee sard. Moo tax ma ne wa ragabu fi sardi shahri rajabi wa misluhul muharramun fal targabi. Sopp nanu weeru rajab bépp ku ko mën a màng woor ko ba mu jeex. Naka noonu wa tisxu dil xijja, juróom-ñeenti fan yi sil xijja yëpp nga xam ne waxuma benn fan ba, waaye juróom-ñeenti fan yëpp nga màng ko. Naka noonu Shaaban bépp nga woor ko. Loolu it am na ay wax ci borom xam-xam yi, ndax am na ñoo xam ne dañ ne Shaaban bu demee bay waaj a jeex sopp nu ku woorati, ndax dañuy bañ mu doya dal la. Waaye foofu rek lañ ko sukkandiku. Kon koo xam ne xëy na tàmm na koor ba nga xam ne koor du dara ci moom, nga xam ne dum jóobeen, kooku mën na koo woor. Kon yooyu mooy yi nga xam ne danoo waxoon ne incha allahu bu subaa nu mottali ko. Kon liñ ciy jokk mooy bis yi nga xam ne maanaa yi nga xam ne dañ koo sib ci koor, yi nga xam ne dañu leen a sib mooy dañ koo tere, waaye tere ga aggul ci xaraamal, waaye day wàññi tuyaaba. Bokk na ci yooyu woor li ñuy tudde ayaamul biid, maanaa nit ki jël li ñuy tudde ayaamul biid di ko woor, ayaamul biid di ko woor, ndax dañuy bañ mu nekk bidaa mu di ko saxal firaaran min at-tahdid, loolu la ulama yi wax. Ayaamul biid nag mooy 10 fan ak maanaa weer wi nga jël fukkeelu fan ba ak ñett ak fukkeelu fan ba ak ñeent ak fukkeelu fan ba ak juróom, muy Athalitha asara wa taaliyaahu, fukkeelu fan ak ñett, fukkeelu fan ak ñeent, fukkeelu fan ak juróom, nit ki jël rek di ko woor. Nee na loolu des koy tere, dañuy bañ mu defal ko taxdiit, mu mel ne dafa war wala mel ne lu mënta ñàkk la wala ñu roy ko ca loola. Bokk na ci lu ñu sib mooy la xadis ba waxoon ne képp koo xam ne dangaa woor weeru koor, xadis ba dafa wax ne man saama ramadana suma atbaahu bi sittin min shawwal kaana ka siyaami dahr. Muslim moo ko solo. Yonent bi nee na képp ku woor weeru koor ba mu jeex mu teg ca juróom benni fan ginnaaw korite, nee na kooko mel na ne ku woor at mi. Loolu nag lu am solo la, moom bokk na ci li ñu sopp. Waaye taqale ko ak koor, fuqaha u Malik, borom xam-xami Malik yi nee nañu dañ koo sib. Loolu it am na ay wax, ndax ña ca des nee nañ déedéet, hadis bi moom andiwo ci loolu, daa wax rek ku woor weeru koor ba mu jeex nga teg ca. Baatum nga teg ca nag ñu ne kon sañes na koo taqale, nga xam ne buñ koritee rek buñ xëyee suba mën ngaa tàmbali. Am na ñu bari ñu koy def di ko tuddee gunge. Kon gunge boobu lu baax a baax a baax la, ndax yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sallama nee na képp ku ko def mel na nga ne ko woor at mi. Léegi nag taqale ko ak weeru koor, dañ ne moom it dañ ciy ragal fitna, ragal ci mu dem ba mel ne lu ñu sopp, nga xam ne taqale gi ni nga xam ne ni boo jullee ba noppi, julli tisbaar ba noppi, ni ñuy soppee nga teg ca naafila, nee na dañuy bañ nag ñu jàpp ne weeru koor it noonu la mel. Nan looloo tax kon ñu boole ko ci yi nga xam ne dañ koo sib ci lu bare bari ci gis yu nu Malik. Am na sax ñu bokk ci masabu Malik, defe naa ku mel ne Ibnu Rushdin, moom wax jooju daa mel ne taxut mu sukkandiku ci lool lool lool. Bokk na ci li ñu sib ci weeru koor mooy woor ba noppi di mos dara ngir saf na suukar wala saf na xorom. Loolu dañ koy tere, defar bisaab ba noppi wala togg ak togg ba noppi di xool ndax saf na xorom, kooku dañ koy sib, ndax dañuy bañ mu jàll, te bu jàllee rek fay daat lay war, te lépp lu lay indil fay moom dañ la cey bëgg a teel a noppal. Bu fekkee ne xëy na ki koy def dafa ñàkk pexe, kon mu def ko, loola dara mën na caa bañ a nekk. Léegi am na lu muy togg te moom dong nga fa nekk, te it bëgg bañ bu ko musut mën na koo togg ba noppi mu indi ay jafe-jafe. Bokk na ci lu ñu sib mooy woor ba noppi di jox ab xale dara, ni ki di ko jox tàndarma wala mburu wala dara, nga di ko ko yéyal yow, yéy ko ba mokk ngir nga mën ko koo leel. Loolu ba tey sorewut ak lale, ndax bu ca dara jàllee rek fay da koy daal di war. Fa in sabaqahu minhu shay li xalqi fal qadaau, bu dara jàllee ca boli ga rek fay da ciy daal di war. Bokk na ci li ñu sib mooy di jël par benn bis rek di ko woor, jël benn bis rek di ko woor, ni ki jekki-jekki rek jël bisu ajjuma rek di ko saxoo woor kese kese noonu, moom it bidaa ga lañ cay ragal. Bu fekkee ne xëy na ka koy def moom jubluwu ci bidaa, jubluwu ci dara, wala bu fekk wala da koo nisaroon, wala dafa ñaan Yàlla ba Yàlla may ko dara mu jublu caa sant, loola terewuñ ko. Waaye daal takkaraar gi di ko saxoo rek day mel ne lu ñu yoonal la te nekkut lu ñu yoonal, te bidaa yonent ba daa waxoon ne lu mat a moytu la, ndax day xëcc nit jëmale ko ca safaan ba, wala iyaasu billaahi. Bokk na ci li ñu sib ci weeru koor mooy woor ba noppi di def li ñu tuddee muxaddamatul jimaa, maanaam di foo ak soxnaam wala muy foo ak jigéen, moo xam ca fóon la, moo xam ca jonjoo la, wala xool wala xalaat. Yooyu dañ koo sib. Waaye kañ lañ koy sib? Mooy in alimat assalaama, mooy bu ko wóoree ne lii muy def am na lu ko wóor ne dara du ko ci fekk ci wàllu génne ay mas yoo génne ay man yu ak yee ci aju, boobee lañ koy sib. Waaye bu fekkee nit ki amut lu ko leer, te mel na ne loolu moo ëpp ci góor ñi, ndax yooyu moom nga def ko ba noppi mën a assurer sa bopp, mel na ne daal ñàkk def ko moo gën a wóor. Waaye daal lisla sariya moom day rëdd rek. Li mu wax daal mooy koo xam ne wóor na leen lii ngay def moom wóor nga sa bopp, xam nga ne du la dikkee dara, doo ci àgg fenn foo xam ne doo moomati sa bopp ba dara ji génn ci yow, su boobaa sax dañ ko sib. Kon gis nga ne kon ñàkk gaa def rek la ñu diglee, te yooyu it bokkut ci li ñu sant ci koor, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ca xadis ba, danañ ci ñëw, ne képp koo xam ne mënoo bàyyi ay caaxaan ci weeru koor, Yàlla amul soxla ci yow ngay bàyyi lekk ak naan. Bu fekkee nag amoo ci lu la leer, nga xam ne yaa ngi foog jigéen, moo xam ca jonjoog moom ak ya ca aju, wala xalaat wala di seetaan loo xam ne mën naa xëcc nga génne dara, nga xam ne yow wóoluwoo sa bopp, mën naa am boo ko defee mën naa am dara génn ci yow, su boobaa moom loola day xaraam ba noppi boole ci bu dara génnee ci yow dañ lay teg àllamaan ju diis a diis a diis, donte am na ay tàqale tuuti. Bokk na ci liñ sib mooy am boru koor ba noppi naan da ngay woor kooru ngàtt nga, loolu dañ koy tere. Kooku moom dañ koy tere. Bu fekkoon ne sax dafa nekk bis boo xam ne Da nga koo ràññeele woon, da nga koo niseroon. Nekk nga ne suñ borom, maa ngi lay ñaan nga may ma nangam, boo ma ko mayee niser naa laa wooral alxamis ji ñu jëm. Kon alxamis jooja moom mënu kaa war kooro ngàtt nga, su boobaa day xaraam. Waaye nag bu fekkee rek da nga am boru koor, benn bis ñëw ñu ne bis yi baax naa woor rek, au lieu nga fay nga dem woor ko kooru ngàtt nga, loolu bokk na ci lu ñu sib. Bokk na ci li ñu sib mooy di parfum bu diis ci bëccëgu weeru koor. Dañ koo sib ndax dañuy wax ne maanaam parfum bànneex la boo xam ne bakkan moo koy jariñoo. Ni nga xam ne gimiñ noonu lay bànneexoo ci lekk ak naan, parfum ak xet gu neex noonu la ci bakkan di bànneexoo. Kon parfum bu diis a diis a diis nga xam ne boo ko kiiyee mën naa ubale sa yére yi yu diis a diis, kooku dañ koo sib ci weeru koor. Am na sax ñu wax ne bu fekkee xet ga dafa jéggi dayoo ba nga di ko sentir sa boli gi, su boobaa loola maanaa day yàq koor ga, da nga fay bis ba. Moo tax dañuy wax ne li annahu min jumlati shahwati al anf allati yaqumu maqaama al fam. Ni gémmiñ di bànneexoo ci lekk ak naan, noonu la bakkan di bànneexoo ci xet gu neex. Ndax tayit wax nañ ne day yëngal bànneex, maanaa mën naa yëngal bànneex. Ci misaal, bu ko jigéen defoon, góor gu sàggan mën na cee yëge dara, mën naa yàq kooram. Naka noonu saxaar soo xam ne saxaaru togg la, ni ngi cin loo xam ne boo ko ubbee lañ cay togg song la, kooka dañ koo sib ci koo xam ne yoonam nekku ca. Bu dee ndaw si nga xam ne day togg nga xam ne mënta ñàkk moom dara nekku ca, waaye ki nga xam ne moom yoonam nekku ca dañuy bëgg mu sori ko. Ndax bu ko soriwut ba loola dugg ci moom, bu ko soriwut ba saxaar sa dugg ba àgg ci buli ga, day yàq koor ga. Bu fekkee ne saxaar su lekk la, bu doon saxaar soo xam ne matt rek la moom du ko wàññi dara. Saxaaru su matt moom fuqahaa yi nee nañ du dog koor. Ba tey bokk na ci li ñu sib mooy yeex a dog. Dog jot ba noppi nga taxaw naan damay julleeg damay def nangam, di yeex yeexlu, kooko dañ koo sib ndax day wuteeg sunna si yonent bi ak tegginam. Naka noonu teel a xëdd, doon naa ko wax ca bële passé. Naka noonu garab yoo xam ne da nga koy faral di jëfandikoo, yoo xam ne xëy na boo ko jëfandikoo mën naa am doole ba àgg sa buli gi, dañ koy sib nga di ko jëfandikoo ci bëccëgu weeru koor. Dañuy bëgg nga di ko def ca guddi ga. Su ko defee boo xëyee suba bu àggee ci buli ga wala yu mel noonu, loolu moom du yàq dara. Naka noonu bokk na ci lu ñu sib mooy brosse à dents yi ñuy def pat. Dañuy wax ne sib nañ ko ci boo xasee ba yeewu, soppatuñ ko. Bo liñ bëgg rek mooy nga soccu, tey soccoo socc bu wow. Li ñu bëgg rek mooy nga di ko def ca fajar ga, heure yi ngay xëddee nga def sa boros ba mu mat rek, loolu moo gën a wóor. Waaye nga xëy suba di ko def, loola sib nañ ko, ndax ba tey moom it mën na andi lool, ndax gis nga pat yi léeg-léeg day saf lool ay mant. Te léeg-léeg nga boros ba noppi, rawatina bu fekkee da ngaa def lu baree baree bare ci kii bi, mant bi da lay dugg, te dugg googu bu àggee sa buli gi day yàq koor gi. Lu mat a bàyyi xel la. Xëy na bu fekkee nag yeewu nga te mënoo kaa ñàkk a def, xanaa nga def tuuti pat rek te bàyyi ko xel, fa sakk sa gémmiñ gi bu baax a baax, bomb tuuti bëñ yi ba mu xaw a kii rek nga yàbbi, xëy na loolu dara mën na cee bañ a nekk. Naka noonu socc bi ma waxoon léegi, bu dee socc boo xam ne dafa tooy la, loola dañ koy sib, ndax bu tooyee day dagg ay dagg-dagg, dégg nga, ànd ak sa tifli di te mën ko lekkaale. Yooyu yëpp moo tax ñu koy tere. Bokk na ci li ñu sib te tere ko lool sax mooy woor ba noppi di wax waxi caaxaan. Xadis ba daa waxoon ne boo wooree bul def yëfi caaxaan, bu ko jëf. Man lam yada xawla suuri wala amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharabah. Xam nga xadis boobu diis na lool. Mooy nee na suñ borom nee na koo xam ne boo wooree mënoo bàyyi waxi caaxaan ak jëfi caaxaan, Yàlla amul ci yow soxla ngay xiifal sa bopp di bañ a lekk ak bañ a naan. Kon loolu lu mat a sàmm la. Yonent sax daa wax ne bu fekkee ne dangaa woor am ku ñëw di la fonto wala mu bëgg laa indil fitna, xeexante ak yow wala muy saaga ak yow wala mu lay wax loo xam ne daal daa bëgg nga tontu ko fitna jóg, nee na nanga ko wax ne ko inni saim, man kat damaa woor, dama nekk ci jaamu Yàlla, tëluma aw ay. Kon yii mooy yi nga xam ne manees na koo tënk ci yi ñu sib rek. Bu subaa ñu indi yi nga xam ne nag day yàq koor, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.